Ngan la boo xam ni Sëñ Mbàkke Medina moo fi nekkoon. Bis boobu Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw fii, maire bi wàcc. Mais bi maire bi wàccee, nee na moo ko dugal bàmmeelam, ànd ko kilifa yi mu àndal yëpp. Ñu bàyyi Ali Sow, di ngeen dégg mu koy nettali si kilifa yi mu àndal si yoonu murit. Kon loolu Sëñ Abdou Lahad te dem na ba wax ni ko kooku buñ ko defar ndax set na ba pare, buñ ko sang ba pare, teg si ni ko jëmm ji tëdd fii nii, maanaam moo ma taxoon a jug. Kon maanaam Sëñ Tuubaa waxam jooju mu ko waxoon, mu ni ko dinaa taxaw bàmmeel boobu, bi mu doonee Sëñ Abdou Lahad si la ko taxaw fii.
أنت العظيم الذي بانت عزامته لي خدت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي خدت مغفرة محت خيوبي رديت عنك يا الله. أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكرت جميع الصحي يا الله. أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكرت جميع الصحي يا الله. أنت العلي الذي أعليتني أبدا بخير مكر ولي حللت يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خدت منك كبير الأجر يا الله. أنت الحفيظ الذي واجهت في أبد إلى سواي العدا والدر يا الله. أنت المفيد الذي خلدت لي رقدا بلا عذاب إلى الجنة.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, gis ngeen waxtaan nañ Baye Ali Sow si liggéey bi, macha Allah. Fi ñu nekk nii si ginnaaw, ñu ngi ne si liggéey bi, macha Allah, si xabru bi. Armeer yi ñu nekk nag mooy armeer yi Thiéyène Jolof. Barab bee ngay séen ne mooy waajuru Maam Thierno Birahim, soxna Fat Issa. Waaye barab bee ñuy defar nag mooy barabu Maam Kumba Dembal Sow mi daan jëflanteeg ku tedd ki fii si Thiéyène Jolof. Wax dëgg Yàlla, fexe nañ ba ñëw nag tey jii le 5 janvier 2026, fas yéene ànd ak liggéey bi pour nit ñi mën a gën a comprendre liggéey bi kat. Soobu nañ ci, waaw, soobu nañ ci, incha Allah, te ñaan Yàlla eggale ko si jàmm ak salaam. Jëmm ji ma taxawal nag muy seen Daam Dieng, jóge ba Thiès, nekk macha Allah maçon bi. Wax dëgg Yàlla, di liggéey ay chantier, bàyyi chantier yëpp. Ba ma ko waxee liggéey bi, dañu ma incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom, boo ñëwee bu ma heure boo jàppee ñëwee ñu ànd, ndax man Sëñ Tuubaa rek ma ñor, bàyyi ay liggéeyam ndax liggéey bi. Man tamit ma def demande permission pour ndax liggéey bi. Kon nag mbokk taalibe yi, lépp jaayante la si yoon bi. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikh Khadim, suñu borom gën ñoo doole tawfeex ba ni ñu ko tàmbalee nii ñu yegal ko si jàmm, ba képp koo xam ne def nga sa ñàkk, ku si deful sa ñàkk te am si yéene tamit, Yàlla defal la tawfeex. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi dolli ziar. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw Ablaye, man sëñ Laye, maanaam man dama naan tënk nga lépp rek. Nga yàqin, parce que gis na sa taxawaay ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, yéene ji nga am ci man ba indi ma fii. Ngir te man dara ñoruma lu dul liggéeyu Serigne Touba. Man moo ma ñor. Bi ma ko waxee, dama bàyyi sama yite yëpp ñëw fii. Ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Serigne Touba defal nañu loo xamante ni maanaam ñun mënuñu koo fay. Wallaahi, bu ñu fi doon dund ay ati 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 at di ko liggéeyal sax, lu toll ni pépp suuf mënuñu koo fay. Ndax defaral ñu, maanaam sëñ bi dañoo defar wa zaahiran, defaral ñu wa baatinan. Moo tax fi mu nekk nii ñun suñu lépp dañ ko jël rek tënk ko ci Serigne Touba. Comme ni nga ko waxee rek, barab bi ci ginnaaw fi la soxna Fatou Issa Diop daloo. Kooku moom kenn du ko maanaam misaalati sax, te kenn doo ko maanaam ci yoonu murit. Kooku nekkul sax koo xamante ni maanaam dañ ko fi nettali. Parce que ci yoonu murit ni mu ci doxee, ni mu ci bàyyee waaram. Kon nag bërëb bii, man da daam gëm naa ni ci kàttanu Sëñ Touba, képp ku ci def sa ñaq, wallahi azim doo ko rëccu. Parce que man dama bàyyi sama yite, bàyyi lépp ngir Serigne Touba. Parce que moo ko jar. Dafa nañu loo xamante ni wallahi azim fii wa ilaa yawmi diin mënuñu koo fay.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, mënuñu koo fay. Moo waral ndeysaan jëmm ji moom da di ku baax, di sama waay. Ndax moom yëg-yëg bi mu am ci Sëñ Touba, maanaam ak liggéey bi mu na ma defal Sëñ Touba, moom rek jëlu ko rek yemale ko ci boppam moom kese. Dafa bëgg ku nekk jariñu ci.
Dafa bëgg képp koo xamante ni yow da ngay woote ak taalibe te Serigne Touba rek ñor la, te mu dëgg ci yow. Wallahi azim, moom mission bu mu nekk, bu fekkoon tamit lu toll ni tarfatal ay sax, bëgg na ku ci nekk jariñu ci. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax. Barab bi nag mi ngi nii. Waaw, barab bi nag mi ngi nii. Ñu ngi koy soog a démarré. Yàlla suñu borom def na fer baa ngi fi. Ciment bi mi ngi fi. Brique nañ brique yi. Waaye képp ku ci tàbbal sa ñaq rek ngir jëmmi Xaadimu Rasuulillaahi, wallahi doo ko rëcc.
Macha Allah, seede Yàlla, seede Yàlla. Bien, ma man yow moom loo wax si man rek si yow la nekk. Ndax kenn du wax lépp, kenn du xam lépp wax lépp. Waaye bi nga dugg see si dëkk bi, ñëw 4 heures du matin, macha Allah. Te tawfeex bi ñu njëkk am sa, macha Allah. Di ñaan Yàlla am oto boo xam ne tamit dañuy yóbbu, yombalal suñu dem ak suñu dikk si barke Cheikhul Khadim. Waaye bi ñu taxawee rek si la oto bu taxaw suñu wet, indi ñu ba Louga. Ndeysaan, ñu ko fayee mu def si tawfeex, yóbbu ñu ba daara da garage Daara Jolof. Waaw, ñu wàccee tamit. Gis nga tamit ñu jëlaat oto cette place, ñëwaat ba Bulal, te diggante Bulal après si lañ luyee oto boobu indi ciment bi ak fer beeg yooyu. Waaye yow bi ngay dugg si dëkk bi, ñun la dëkk bi fi ngay dugg nii, Sëñ Tuubaa def na fi 5 at. Foo teg sa tànk rek, maam teg na fa tànkam, jaamoo fa Yàlla. Loo fi yëg?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, ku toll ni Serigne Touba ci ay jamonoom, nga ni ko ci dëkk bu mel nii, man bu ma fi duggee ci misaal rek, li ma njëkk a xalaat, sëñ bi moom kan la fi nekkaloon? Loolu yéem na ma trop trop trop. Parce que jamono ji mu fi nekk ak jamono ji mu wute na. Boobu leer na ma ne boo gisee benn jëmbaar ba la koo gisati, Yàllaa xam. Sa ngeen dëkk sëñ bi nag moo mën a ñëw nag dallu fii, di fi wéetal Yàlla suñu borom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun jëmm jooju, lépp loolu noonu muy def ngir Seydina Muhammad, wallahi azim, dara taxul lu dul maanaam xeetu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dara taxul mu doon sonn lu dul xeetu Seydina Muhammad. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun amuñu lu Serigne Touba. Ablaye, damay sàcc tuuti wax la, démb ci guddi, wallahi bu bët seen nelawu ma ndax bët muy metti. Wallahi azim, billahi, ak waxtu Yàlla bii, bëñ bi metti laa fanaanoo. Dundee ak sa bàmmeel. Mais liggéey Serigne Touba moo toll foo xamante ni ak jaayante la. Yëg-yëg lay doon. Mais dëkk bi, wax dëgg Yàlla, bi ma fi duggsee, maanaam am na benn façon yëg-yëg boo xam ne yëg naa ko ci loo xamante ni nii. Non, Serigne Touba amul morom.
Amul morom, macha Allah.
Wallahi Serigne Touba amul morom.
Serigne Touba amul morom, ndax boo xoolee dëkk bi def na 100 at si diggante bi fi Serigne Touba nekkee ak jamono ji. Ndax 1907 la fi jógee. Waaye boo xoolee instant yi ñu ngi si 2026.
26.
Presque maanaam ëpp na 100 at.
Waaw.
Waaw, ëpp na 100 at. Léegi boo xoolee ba tey àll la.
Ba tey àll la.
Waaw, ba tey nii, ba tey si àll nga nekk yow. Waaw, léegi ba tey ay àll ngay daw, ay àll ngay daw ay kilomètres ba ñëw si dëkk bi. Waaw, kon nga xam ni kon jamono yi mu fi nekk, kon nan la sëñ bi doon dundee? Kon loolu jar a laaj la.
Wallaahi.
Waaw, kon nag kii ñuy defaral bàmmeelam, dégg naa bokkoon na si ñuy doon taxawu sëñ bi, bokkoon ci pël yi gëmoon sëñ bi. Waaw, ndax dañuy wax naan am na ñu bëri sax dañ naan pël ngëmam du kii ak dëgg rek, waaye pël yi gëm Sëñ Tuubaa laa ñëw fekk fii.
Waaw.
Ñu dugg si Sëriñ Tuubaa man laa ñëw fekk fii man.
Yakin man dama naan sëñ Touba yàgg na ak pël yi. Parce que ku xool sëñ Moussa Ka, li mu taalif ci sëñ Touba, li mu taalif ci maam Seera Fall, bari na li mu taalif. Te wallahi azim, lépp lépp da ko doon jaayante maanaam ngir borom Touba. Kon tey jii bu ñu ñëwaatee fii di yeesal barab bi ci nga xamante ni moo daan jox sëñ bi soow, maanaam lii du hasard. Parce que sëñ Touba yàgg na ak pël yi. Wallahi sëñ Touba yàgg na ak pël yi. Ku ci xool ci sëñ Moussa Ka rek ay taalifam, moom dafa jéggi dayoo. Kon tey jii bu ñu ñëwaatee ci barab bi di ko yeesalaat, lu tubaab naa rien à hasard.
Dëgg la.
Dara du hasard.
Waaw, dëgg la de. Maanaam te lii gën a yéeme, Sëñ Tuubaa dañu ko maa lay taxawu sa bàmmeel bis boo fi jugee. Booba Sëñ Abdou Lahad mi ko taxaw moo doonoon Sëriñ Tuubaa si xilaafa gi. Dégg naa bi ñuy maanaam sanc dëkk bi, di ko maanaam ko commencé maanaam notice wan ni kat dëkk bi bokk na si commune yeeg yooyu. Nee na bis en 1983, ngan la boo xam ni Sëñ Mbàkke Medina moo fi nekkoon. Bis boobu Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw fii, maire bi wàcc. Mais bi maire bi wàccee, nee na moo ko dugal bàmmeelam, ànd ko kilifa yi mu àndal yëpp. Ñu bàyyi Ali Sow, di ngeen dégg mu koy nettali si kilifa yi mu àndal si yoonu murit. Kon loolu Sëñ Abdou Lahad dem na ba wax ni ko kooku buñ ko defar ndax set na ba pare, buñ ko sang ba pare, teg si ni ko jëmm ji tëdd fii nii, maanaam moo ma taxoon a jug.
Kon maanaam Sëñ Tuubaa waxam jooju mu ko waxoon, mu ni ko dinaa la taxaw bàmmeel boobu, bi mu doonee Sëñ Abdou Lahad si la ko taxaw fii. Kon ñun mbokk taalibe yi, chaque jour rek Sëñ Tuubaa lu mu wax rek, boo demee ba jëmmi jamono day amaat.
Day am.
Da nga ko siy teg sa bët. Soxna Fatou Cissé, bi ñu ko waxee ni ko Serigne Touba jóge na fi, mu ni moom day dañu woon ma laataa muy dem, dañu woon ma bis boo fi jógee maa lay taxaw, daal lay tàbbel bàmmeel, dugal la àjjana. Mu ni loolu ñett yooyu yëpp mu waxoon defagu ko. Kon Sëñ Tuubaa mi nga naan faatu na si yoonu géej gi, kooku demagul. Kii bi ko maam Cerno nettalee xibaar bi ni ko ni ñuy dégg ni sëñ bi faatu na, mu ne ko yooyu defaguma si benn. Te xoolee Sëñ Tuubaa dem na Gabon, ñëw Mauritanie. Bi mu jógee Mauritanie ñëw Thiène, ba mu ñu indee soxna si jébbal ko fii, dugal ko fii bàmmeel. Waajuru si Issa Diène tamit noonu la demee. Waaw, Sëñ Tuubaa woolu woon mu ñëw fekk ko fi. Dégg naa 2 fan wala 3 fan la fi def ak sëñ bi faatu, sëñ bi dugal ko bàmmeel. Kon Thiène dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu yéeme la. Waaw, dëkk bu yéeme la, ndax ba ma fi duggee leer gi ma fiy yëg, barke Cheikhul Khadim, moo tax semaine bii rek, te xoolal li mu soree. Semaine bii nii def naa fi ñetti yoon, ñëw naa fi ñetti yoon, macha Allah, barke Cheikh Fall.
Macha Allah.
Maanaam diggante 24 décembre ba nii may waxee yow 5 bi, semaine bii même pas 2 semaines dugg naa fi ñetti yoon. Waaw, bii passé mooli lañ doon def, bii passé ñu doon saytu barab bi, bii nag ñu ñëw tàmbali liggéey bi. Waaw, te lépp rek xam ni li ma fi yëg bëgg naa ñëpp yëgandoo ko man, ànd seeg man ñu liggéeyal ko Serigne Touba. Te noonu yamale wuñ ko fii. Fépp fu Serigne Touba teg tànkam, ña ka daan fa liggéeyal dinañ dem ba fexe ba ñu ràññee leen ba pare liggéey fa, liggéey leen fa Serigne Touba. Loolu moom ñun ab jaayante la ñuy def. Beneen bi tamit, liggéey bi yow comme yaa yor kii bi, plan bi, bi nga ko gisee, lan nga ko mën a leeralee mbokk taalibe yi ak liggéey bi li mu laaj yëpp daal, ndax ak li jot a am si li ñu jot a jënd?
Waaw, parce que instant yi amagum nañ 100 kilos fer. Te barab bi ni ko bëgg a liggéeyee, 100 kilos fer man gëm naan du doy. Du sax doy. Waaw, am nañ fi ciment bariwut. Waaw, parce que fii du zone industrielle. Fii beeñ la. Te beeñ foog nga gas profond. Parce que suuf si moo nooy. Te loolu rek daanaka fondation bëgg nañ koo liggéey fondation bu jaar yoon. Bëgg nañ ko maanaam bëgg nañ ko élever. Te bëgg nañ koo def barab boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ nit di jóge fu ne ñëw fi di ziar. Waaw, waaye moom wax dëgg Yàlla fi nekk ci matériel moom, dama naan moom liggéey bi lépp lépp matewu ko. Mais Serigne Touba Waaw, dañoo tàmbali rek.
Tàmbali la rek.
Waaye Waaw, mool nañ fi tamit ton kër ak six saaku wala cinq saaku plein.
tamit bi ni mool. Waaw.
Brique nañ ko fi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom brique yi moom du doy moom, brique kër yi du doy. Ciment bi du doy, béton bi du doy.
Waaw, te brique yi bari sax maam dafa xaw a yàqu, ndax buñ ko xam fi àll bi la.
Bëy yi.
Bëy yi ñoo si yëpp benn yu si ëpp dafa yàqu. Waaw, bu ñu ñëwee saytu ko, bëy yu fi jaar yu bari ci guddi gi lañ ci leen ci jaar laal lu baree baree bari. Waaye loolu lépp sax tawfeex la.
Tawfeex la.
Waaw, loolu lépp tawfeex ndax too fendagul woon. Ñu bari jaar si. Moo tax sax mu filmé ko noonu, mais loolu lépp sax dañuy gën a jaayante rek. Gën a jaayante liggéey bi gën a dox.
Gën a dox.
Ndax si kàttanu Yàlla, comme yow tamit dama lay gërëm. Ndax bi nga ma waxee ni ma bis bi nga ma waxee liggéey bi, si la ma Sëñ Tuubaa woon barab bi. Loolu la ngay leeral mbir mi.
Waaw, loolu tamit foog ma leeral ko. Parce que wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Mais premier jour bi ma ko njëkkee wax, ba ma tëdd ba am 3 fan, wallaahi nii laa gént barab bi ak i garabam. Maa ngi ko gént nag ànd ak sama ñeenti copain, sama ñeenti xarit. Mais wax dëgg Yàlla, comme ñoom ni ma leen fekkee nii ñu solo nii seen soo bii, wallaahi amin, Yàlla suñu borom ñu ma tiim, billaahi wallaahi tallaahi, noonu laa ko gisee ba ñëw ba
Mu wax moo li jiitu loolu.
Waaw.
Waaw.
Te booba sax ñëwaguñ fi woon.
Ñëwaguñ fi, waaw.
Ma xam ni kon fii sëñ bi dafa fay tegtal. Parce que sëñ Touba dara du asaaram. Wallahi laay bi ma ko waxee ba am 3 fan, ci laa gént barab bii.
Waaw, te li nga ñëwee noonu nga fekk
Te bi ma ñëwee noonu laa fekk pëli soloo ko. Am na benn jëmm tak bu xees pecc bu ma ci doon gis. Wallahi sànq damaa taxaw rek sama xel dem ci moom, muy jëmm ji nii.
Waaw, ndeysaan.
Wallahi azim.
Wallahi.
Moo tax Serigne Touba daraam du hasard. Lennam du hasard, wallahi azim, daraam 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 du hasard. Te liggéey bii man gëm naa képp ku ci tàbbal saw ñaq, wallahi azim, Serigne Touba dina la ko fay. Ndax benn fayam rek maanaam mbindeef yëpp mën nañ cee jariñu.
Barke borom Tuubaa.
Barke borom
Waaw, benn fayam mbindeef yëpp mën nañ see jariñu. Loolu kenn du ko man moom, loolu moo xam nañ si dara moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Ndax mi ngi ñuy defal tawféex. Ndax saa su ne rek Li ñu tey bi ñu génnee rek laa jàng ni booy dox jëm si lu baax, suñu borom moo lay dimbali.
Moo lay dimbali.
Ndax oto boobu maa ngi lay wax laataa oto bi di ñëw, maa ngi naan Yàlla nu Yàlla defal tawfeex na oto boobu di ñuy jël si 4 heures du matin, Yàlla nañ daje.
Yaa ngi koy wax.
Maa ngi koy wax, ñu taxaw.
Moom moo freiné.
Moo freiné sama wet.
Moom kay arrêté wul ko Moom moo freiné.
Waa kay, barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Moo tax Sëñ Touba ay mbiram.
Waaw.
Moom mooy indiqué.
Barke borom Touba.
Moom mooy désigné.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Touba mooy tànnal boppam.
Wallahi.
Mooy yoonam, moom moo koy programme boppam.
Billaay.
Man loolu man dama koo gëm man.
Wallaay dëgg la.
Wallahi la Ablaye Yakin damay sàcc wax la. Damaa mos a toog barabam. Ni ko Touba gii laa la ñaanee soxna. Yàlla suñu borom defal ma. Ma takk fa soxna, soxna su baax. Waaye nag kër rek laa ko fay ñaan. Te man biir naa ni gëm naa ni incha Allah Ndax mosuma koo dis dara.
barke Cheikhul Khadim di nga ko am. Waaw.
Dara te defalu ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi azim.
Wallaay ndeysaan.
Te buy ñëw duma ko sax foogee.
Wallaay, wallaay, wallaay ndeysaan.
Moo tax daal moo tax daal
ñun day ñun moom si yow. Ah, barki dem ñu ànd xel kom.
Barki dem ñoo ànd xel kom. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, waaw.
Nga liwaat ma fii moo tax yow dama lay sant di la gërëm.
Lépp sa jëmm ji la rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sa jëmm ji la rek. Te li ma gën a yéem mooy tey mënoon nga ni équipe ngay àndal. Ñu mën a ñu nekk si fer bi. Ñu nekk si raax bi. Ñu nekk si tabax bi. Mais da nga ne ma lu équipe war a def, man sama jëmm ji dina ko def. Dama am ñu ma jàppale rek teg ma loxo. Te mi ngi nii bi nga njëkkee ñëw, lan nga njëkk a def? Da ngaa ñëw jàpp barkeelu si gas bi, fondement bi. Jóge fa, macha Allah, ñëw jaayante ko, ñëw commencé takk fer bi.
Takk fer bi.
Barke Cheikhul Khadim. Nit kuy defee la, nit bu defee lu baax da nga koy wax ni ko nit ñi xam ni ab jaayante ngay def. Beneen bi ba nga ñëwee tamit démb am na programme boo xam ne programme yi ñëw bi tey danoo jékki-jékki rek man la sawaay man waaw ma jot sama benn xéewal si sama salaire rek. Mais démb bu ñu fay rek ma ne non sawaay nañ dem ci yéen, xaalis bi du nekk sama, du ma ko yóbbu fenn. Ci yéen laa ko yóbbu liggéey Sëñ Tuubaa.
Ah, démb de ko waxee.
loolu laa la Bi ma wàccee école damaa wàcc rek ci man la nañ xëy 4 heures du matin dem. Barke Cheikhul Khadim noonu lañ def salaire ba la ma def sa enveloppe bi, loolu laa jaayante indi ko fii. Liggéeyal ko Serigne Touba. Te teewul sama njaboot li ñu war a am ni ñu koy dundee dinaa ko fa wàcc. Macha Allah. Léegi yow nga am chantier boo xam ne dañ la si war a fay xaalis bu weex tàll. Nga ni man bu Serigne Touba soxlaa sama jëmm ji, maanaam dootuma traîner te loolu da nga koy leeral mbokk taal.
Waaw.
Yow ab jaayante ngay def pour liggéeyal Serigne Touba.
Waaw, parce que dama naan bâtiment bu mag la sax Thiès. Démb laa fa soog sax commencé xëy. Xam nga nit ku la jox avance. Nga xëy fa benn xëy ni ko ah wax dëgg Yàlla di ma may ay fan ma am lu ma dem liggéey ji bërëb sàngam. Wax dëgg Yàlla loolu Serigne Touba rek man moom ma ko jaral.
Te bërëb boo xam
Wax dëgg Yàlla te bërëb bi dañ koy def rek.
Waaw, te Serigne Touba rek.
Waaw, dañ koy jaayante rek.
Waaw, waaw.
Ngir jëmmi Serigne Touba. Waaye amul benn bërëb buñ fi doon seen. Bu ñu ko doon jox sax dañ ko ci tabalaat.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Mais leer na paas bi bi ñuy ñëw.
Waaw.
Man naa paas ñëw, paas ba ñëw Louga, nga ñëw yëkkatiwaat sa xéewal ni ma defaat ko si paas bi.
Waaw.
Loolu kay.
Waaw, loolu lépp rek. Ku tedd ki moo ko waral.
Waaw, wallaahi dëgg la.
Parce que ay mbiram doo tricher. Parce que moom sax des fois nga def loo xam ne da nga jàpp ne yaa ko def sax, mais moom moo la
moo la koy def loo, barke borom Tuubaa.
Billaahi moo la koy
wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg
Parce que man li ma mbébétoon sax mooy indaale sama xéwal bu bari.
Waaw, loolu nga ma wax sax.
Parce que sànq ba ma waxaale. Lu toll neuf table waañ. R+2. Nga engagé ko, nga bàyyi ko fa. Te loolu rek sama mbokk moso buñ ko déggee dinañ xam ne lii xaalis la. Tabax nga ba pare, man damay ñëw rek coffre sol. Mais dama ko faa bàyyi ngir jënd xaadima rasulillahi.
Ndeysaan.
Parce que maanaam boo amee lu kenn amut, da nga koy téye lu ko kenn téyewut. Boo amee lu ñëpp bëgg, da nga koy téye noo xamante ni kenn dina ko mën a téyel.
Barke borom Tuubaa.
Parce que yoonu murit amul diw, amul kii, amul kii, jaayante la.
Jaayante la.
Parce que Sëñ Tuubaa ne fu ma murit bi toll rek foofu laa lay toll ci jaayante.
Wallaay dëgg la.
Wallaay loolu ma murit bi fépp foo ma toll ci jaayante foofu rek laa lay toll.
Macha Allah.
Man Cheikhul Khadim. Moo tax mbir mi pas-pas la.
Waaw.
Ngëm-ngëm la.
Ngëm-ngëm la.
Waaw, parce que Ak jaayante.
ak jaayante rek. Ak jaayante.
Parce que yoonu Sëriñ Tuubaa ah taayal lay ba ak xaddi.
Ak xaddi.
Boo ko defee rek da ngay ñàkk.
Mooy découragé.
Mooy Boo ko defee da ngay ñàkk parce que Baye Adama Sarr nee na taatu ñëpp lay la.
bañ a nekk si ndigal.
Bu naaj bi tàngee rek nga ñàkk.
Wallaay dëgg la. Wala maanaam Sëñ Tuubaa moom soo koy liggéeyal rek te muy dëgg si yow rek. Moom da ngay dem ba yow dootoo gisati sa jëmm. Yow nee ma la ngay gis, yow sëriñ bi rek ngay gis. Te boo gisee sëriñ bi maanaam pas-pas la lay poussé pour nga mën a def. Même sax boo xoolee ñuy tab bi di yëkkati seen alal di ko def si liggéey bi, ñooñu da lay leer bi doo leen xam. Ngay gis ku nekk bitim réew wala mu nekk Fu sori wala mu nekk si réew mi. Wallaay aussi yëkkati woo la ni la sëñ bi mooy numéro bi dugal Wave bi, ma ne ko waaw, envoyé ma tur bi. Nga envoyé mu yónnee la ko, boobu la say pare. Barke Cheikhul Khadim. Waaw, te loolu ab soññe lay doon si man sax. Loolu moo may poussé man ni ñuy def loolu, man waruñu maa gën a gore. Donte man maay génne samay matériel, monté, déplacé dëkk ak dëkk ni mu soree, yëkkati sama alal, xool lu may def ko kii. Maanaam kon man li may def dëgg la, maa ngi ciy dimbali sama bopp, waaye maa ngi ciy dimbali waale doomu aadama yi. Tey nga xam ne tey Thiéyène Jolof moo xoolee màggal ba màggal, mu màggal Thiéyène ngay ñëw rek gis ñu wane ni te li mooy Thiéyène. Mais nii ñuy ñëwee sax di dundal, di tudd baatu Thiéyène, di ko wane, nit ñi di xam ni fii Sëñ Tuubaa nekkoon nii la mel, ñu ngi fiy def nangam. Loolu rek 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 rek, dégg ngeen koy dégg rek, tawfeex la suñu ñëpp.
Laa tawfeex la.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Kon nag boo xoolee fii nii armée bi ñu ngi nii, fii ñu nekk nii, garab gii ñuy seen nii, fii la Sëñ Tuubaa daan yeew fasam bi. Barke Cheikhul Khadim, fii la doon ko yeew. Fii nii ñu nekk nii, fii nii ma ñu fi tëdd ñëpp ay kilifa, ay njaboot Sëñ Tuubaa, lu tolloog ñeenti bant Serigne Touba, fii la seeni leeru Sëñ Tuubaa yi fii la leen denc. Waaw, kon fii bërëb bu barke la, bërëb bu ngëneel la, bërëb bu ñaan la. Waaw, boo xoolee àdduna, damay wax rek, mën nga nekk millionnaire wala nga nekk milliardaire, waaye waajalal sa ëllëg. Waaw, waajalal sa ëllëg, te si nga waajalee sa ëllëg, dëgg la, yaa ngi mën nga di julli, di woor, di natt asaka, di def lépp lu loo xam ne ibaadaat yi yëpp yaa ngi koy def. Loolu ak dooleeku la sa jëmm. Waaye dimbali néewul doole si sa ñaq, loolu beneen bonus la si doomu aadama. Rawatina koo xam ni tamit dafa génn àdduna. Waaw, génn àdduna, nit ku génn àdduna ba pare, rawatina koo xam ne am na gërëm Sëñ Tuubaa. Ndax lii ñu leen di defal, xabru bi ñu leen di defal nii nii nii, tey mën nga yëkkati benn 500 000 wala benn 1 million nga denc ko foo xam ne da lay leen xamoo ba xam ëllëg di nga ko jariñoo. Ndax nit mu ngi yor ay, mu ngi jël banque yi def fa ay millions, yàlla na yéex du ko jariñoo. Da ko fi dee bàyyi ko fi, ñu miraas ko, dugal ko si leneen. Kon yow booy dund si sa alal, li tax naari bi ñu xaw a kii tuuti, ñoom saa su ne si seen alal dañ siy génne asaka. Nga ni ah, man denc naa 1 million, xaaral ma génne benn 100 000 wala benn 50 000 wala benn lu mënti toll rek, nga génne ko def ko te yàlla rek tax. Soo koy def, barke Cheikhul Khadim, di ngay yokku, te la nga daan def tamit su condamné la boo xam ne dañ la koy dencal ëllëg. Kon nag yu mel nii mooy denc bi. Gars yi, àdduna dara jarul daw bay daanu. Àdduna loo fi am danga ko fi bàyyi. Lenn rek moo lay fekk ji muy sa jëf. La Serigne Saliou wax na ko, ñaari biir am, biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Sa biiru bopp yàlla moo ko sàkk, lépp loo sa war a dem si bis bi, barke Cheikhul Khadim di nga ko am, te si dund yëpp yàlla moo la koy kii. Waaye bis boo génnee àdduna nag, sa biiru bàmmeel nag doo fa fekk mukk loo fa deful. Kon nag wali kulli darajaatin mimmaa amilu, ku nekk sa jëf na lay àttee. Kon nag nan jaayante def tawfeex tabbi si liggéey bi, ndax liggéey la boo xam ni dèjà rek yombul ñëw suñ déplacement rek, loolu rek yombul ñëw, temps bi ñu fiy def rek loolu rek coono la. Waaye yëguñu loolu. Barke Serigne Saliou Mbacke, li ñuy yëg mooy nan fexe ba tey ku dugg si Thiéyène ñu ni kat njaboot Sëñ Tuubaa gi ñoo defalal kii waa pëli doon bëggoon Sëñ Tuubaa, te loolu tan lañ si jublu. Maanaam pëli bëggoon Sëñ Tuubaa, tey jii njaboot Serigne Touba gi, taalibe Sëñ Tuubaa yi ñëw nañu defar bàmmeelam. Kon loolu bu ñu ko defalee, defal nañ ko kilifa yoonu murit yëpp, waaye defal nañ ko jullit yëpp. Ndax ku fi dugg si dañ ne ah, kii de pël bi doon liggéey Sëñ Tuubaa, su am na gërëm Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa yi jóge nañ fu sori ñëw tabaxal ko ko. Nga ni bu ñu wanee image yooyu ñu ni ah, man de sama dërëm dem na sax. Loolu rek tawfeex la. Waaw, kon nag waaw, loolu ak jaayante la. Kon nag yow ñu ngi lay siyaar, di la gërëm, di la ñaan suñu borom dolli la tawfeex.
Amiin, amiin.
Di ñaan si barke Cheikhul Khadim, ku si def sa dërëm, yàlla nga yokk ba yëg ko. Te yamale wuñ ko fii. Incha allahu rabbi, si kàttanu suñu borom, tànki Serigne Touba yi fépp foo xam ne teg na fa tànkam, ñu ko fay tudd, ñu ni Serigne Touba nekkoon nag, dinañ fa dem feeñal fa fan fu kan fa war a dimbali, dinañ ko dimbali incha allahu rabbi, te bu fas yéene ko ànd ak ñëpp si barke Cheikhul Khadim. Ñun Serigne Touba rek lañ bëgg, ñun Serigne Touba rek la ñuy dund, amul leneen. Waaw, Serigne Touba defal nañu lépp. Waaw, Serigne Touba defal nañu lépp. Waaw, wallahi asim. Waaw, ñun doomu aadama yi, mu wax ne ko ne si ce n'était pas les fils d'Adam, Je ne passerai aucune nuit sur terre. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel du prophète. Bu du woon njëriñ doomu aadama yi, du ma def benn guddi si kaw suuf. Bu leen xool sama jëmm ji xeebu ba moo leen jëriñu si man. Maay sédd fii ak fa ñu jëm, le serviteur éternel du prophète. Wax ni ceux qui te font allégeance en vérité, ils font allégeance à Allah, la main d'Allah est dessus de leur main. Képp koo xam ne da ngaa jokk si man, njébbal loolu Serigne Touba koy jël, si suñu borom a koy jël di ko di ndamoo alalu Serigne Touba.
Macha Allah.
Waaw, wax ni akramani, Yàllaa ma teral, akramani bi xul wala axat rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad na jànne la mu kanami sama tan naa jaxal bi kafaane kamat. Yàllaa ma teral si coobareem. Waaw, defal ma lu defal ma ila yaxaadalaaw maa lam yakuni wala yakuni abadan li mumkini. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Yàlla defal na ma lu mu deful kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef si kaw suuf. Waaw, yow kon ñun suñu Tuubaa defal nañu lépp quoi.
Defal nañu lépp.
Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin.
Kon kàddu yu mujj yi rek.
Waaw, kàddu yu mujj yi, ñu ngi sant ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ñuy jàppale. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lan, mais ñu fi fekk. Yoon bi métti woon na loolu, métti woon na loolu, mais lépp rek ak jaayante la. Kàddu bu mujj gi nag mooy li may faral di wax rek: bërëb baa ngi nii, liggéey baa ngi nii, amul kenn xarma Yàlla. Képp ku ci tàbbal saw ñaq rek, dafa ko kenn ku dul jëmmi Serigne Touba. Waaw, loolu daal mooy sama kàddu bu mujj. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci àdduna bi jàmm, ñëpp am jàmm, te Yàlla suñu borom kàttanal ñu ci doole Xaadim Rasuul ban mën a àggale liggéey bi ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Wasalaam.
Kon jërë ngeen jëf, la chaîne de la certitude, Yakhine TV. Ñu ngi fii si Thiéyène Jolof, dëkk bi Serigne Touba def 5 at diggante 1907 ba 1912. Fii la Serigne Touba jógee daal di dem fee sa Njaaréem, résidence surveillée en 1912. Kon nag Thiéyène Jolof bi, fii la maam Cheikh Ibrahima Fall jël njabootam bàyyi leen fi. Serigne Mor Talla Fall mi ngeen di dégg te mu nekkoon kilaafa Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall, fii la ko Serigne Touba yare. Serigne Mor Talla Fall, fii la ko Serigne Touba yar, fii la dundam yëpp ci ndawam maam Cheikh Ibra jébbal ko Serigne Touba, fii la nekk ak moom. Waaw, dégg naa sax si kii xisa surtout Cheikh Ibra moom ko nettali bi mu yégee émission bi, mu ni samay ñaari maam yi, sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallou Fall, fii lañ nekkoon. Dégg naa sëñ Fallou Fall bi muy am lu mu doon daggal seen bi, xam naa ay bant yi mu doon ko daggal. Nee na seen kii jàpp, sëñ Ablaye Fall Ndar jàpp, bi mu jàppee, nee na muy dagg ba dagg baaraam bi. Nee na mu continuer dagg ba dagg baaraam bi. Nee na mu nekk si nekk si nekk, gis deret bi di tuuru. Mu ni ko: "Waa moo ma Abdoulahi, lan moo waral nga dagg ba pare te waxoo ma ko?" Mu ni: "Sàllaaw day mënuma la kaa wax, ndax ndigal la ma jàppaloo ba bant bi, waaye ndigal mooy tax ma tegg ko."
Est-ce que
Waaw, te imagine nit bu la daggee rek, li ngay njëkk a def rek bu tax sa loxo ni di bàyyi liggéey. Mu ni: "Man li tax yëguma ko, ndigal moo ma ko jàppaloo, waaye ndigal mooy tax ma daal di koy te dindi."
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne kon njabootu Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall bi, fi ñu tolloon Sëriñ Tuubaa. Waaw, Cheikh Ibra fii ci yéen dafa jël njabootam, ay njabootam ñëw fii nekk fekk Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mor Talla Fall fii la doon julli, fii la doon woor, fii la doon lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko, def na ko rek, fii la doon ko def la doon. Sëriñ Tuubaa ko yaral boppam fii si dëkk bii di Thiéyène Jolof. Kon loolu, mbokk taalibe yi, tey ngeen xam ko, nga xam ne Thiéyène Jolof dëkku baatin la, du dëkku saayir. Dëkk bi boo nee doo dégg bruit, dëkk bu neexee jaamu Yàlla la. Tekk la def. Dégg, est-ce que dégg nga bruit? Boo déggee wax mooy ñu fi nekk.
Mooy ñu fi nekk.
Waaw, macha Allah, jëral déggoo wax tekk, àll lëndëm, àll bu selaw, bu lu selaw la.
Lu selaw la.
Waaw, kon nag nañu ñaan Yàlla, képp ku tàbbi si liggéey bi, Yàlla la Yàlla defal tawfeex. Te liggéey bi comme tàmbale nañ ko tey jii, incha Allah fas yéene nañ ko di ko doxal si kàttanu Yàlla. Saa bu ñu foree dara, dinañ ko dajale, jënd si ciment, jënd si fer, àggal liggéey bay ko roog liggéey bi di noppi.
Incha Allah.
Waaw, di ñaan tamit gouvernement bi bees bi, monsieur le président, maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko tawfeex ak son premier ministre Seydina Ousmane Sonko. Président Diomaye, maa ngi koy wax tamit ni ko dëkk bi nañ fi dugal courant. Waaw, nañ fi dugal courant ndax amagul courant. Tali bi tamit génn leen carrière, te tali bi li gën a yéeme, fii la Sëñ Tuubaa aw bi muy dem Njaaréem. Tali bi niñ ko daggee, niñ ko génnee, maanaam fi suñ yoon bi Sëñ Tuubaa awoon jógee ci dem Njaaréem, yoon boobu lañ def tali bi.
Est-ce que
Te tali boobu carrière la. Ñëw bi dafa metti, pour nga ñëw fi dafay jafe. Léegi ñu ngi sàkku ñu jublu si loolu balaa màggal gii di ñëw, Ngeen def ko. Waaw, monsieur le président, ngeen fexe ñu def ko. Waaw, fexe tamit courant bi ñëw fi. Waaw, loolu maa ngi koy sàkku ndax maa si tegal sama bët, kenn nettaliwu ma ko. Maa si tegal sama bët, ñëw naa fi presque ay yooni yooni yoon. Semaine bii rek ñu dugg naa fi quatre fois xuma trois fois, macha Allah. Kon nag loolu benn loo xam ne rek dañ koy cri de cœur la. Waaye loolu Sëñ Tuubaa moom fu mu nekk rek lépp a fay tawféexe, ndax moom ba mu fi nekkee rek la lépp tawféexe. Waaye tamit ñoom buñ fi toogee, maanaam dañ leen di wax rek kat ñoom way guddul fay la ñu ne ah ñoom de seen gouvernement ñoom ñoo ñëw defar fii, indi fii courant bi, defar fii goudron bi, nit ñi dem ak dikk bi yomb. Loolu moom ku ko fi def sa way du fay moom. Ndax ku nekk boo ñëwee si sa gouvernement, maanaam boo demee ba sa nguur, nga jël sa nguur liggéeyal si Serigne Touba si dëkk yi mu jaar, nga def fa loo xam ne amugu fa woon. Barke Cheikhul Khadim way gudu fay la. Kon nag mbokk taalibe yi, ñu ngi si soññ ñëpp, waaye tamit monsieur le président ñu ngi ciy soññ ñëpp, ndax ñun Serigne Touba rek lañ ñor, ñun ay yeneen gëmuñu lenn, ñun Serigne Touba rek lañ mooñ ñor. Moo tax suñuy moyen li ñu am moo tax ñu siy liggéeyal Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, la chaîne de la certitude. Di leen abonné nag tey partager liggéey bi di gën a yaatu si barke Borom Touba, barke Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf.